Man ay at a ngi nii ci laay dugg di màggal si. Tey nag la gën a neex, tey la gën a yomb it, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, jàmm daal laa ci gis. Waaw, benn xaw a ma ci xaw wax tuuti daal mooy bi ñuy ñëwee ca gaar bi, taxawaay bi foofu te amul fu ñu toog, taxawaay bi xaw na yàgg foofu tuuti, mais sinon moom train moom, macha Allah, amul morom. Waaw, yal na Yàlla gën a yokk wér gi, yokk xéewal yi, yokk dal beeg yëpp daal, macha Allah, ba mu gën a baax daal. Mais daal amul morom. Waaw, man daal ay at man ci rek laay dugg, man ak sama njaboot. Waaw, macha Allah. Alhamdulilah, waaw.
Yaram, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Man Baara Dieng laa tudd.
Baara, ngeen jógee Thiès dugg ci train gi, naka ngeen gisee voyage bi, naka ngeen ko dundee?
Waaw, alhamdulilah, ginnaaw yegg si nañ ci jàmm. Wax dëgg Yàlla, train bi moom confortable na, en même temps am na sécurité. Wax dëgg Yàlla, amuñu benn jafe-jafe boo xam te ne am nañ ko ci yoon bi. Ah kay, ñu ngi ñaanal rek ñi nga xam ne ñoo des ci yoon bi, suñu Borom teg leen ci yoonu jàmm. Waaye wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na ci bu baax. Wax dëgg Yàlla, suñu xel dal na ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax accueillir bi baax na. En même temps ren ni nu jaayee ticket yi fiable na, baax na. En même temps amuñu benn jafe-jafe daal ci yoon bi daal, amuñu ci benn jafe-jafe. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu màggalu jàmm ba bu déwénee ñu mën koo jëlaat ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Tarif yi tamit xéewale na.
Waaw, en même temps wax dëgg Yàlla, tarif yi moom xéewale na, xéewale na lool. Wax dëgg Yàlla, xéewale na. Dëgg Yàlla, ñi ñëpp mën nañ cee ñëw daal.
Yaa ngi woon première classe?
Waaw, maa ngi woon première classe.
Ñaata ngeen fay?
6000 lan fay première classe, 6000, mais aller retour bi 10 000 la ñuy def. Kon loolu baax na, wax dëgg Yàlla nag, baax na lool, wax dëgg Yàlla. Ak jàppandal la tamit, ndimbal njaboot la. Yal na Yàlla barkeel leen, barke Alxuraan. Ok, merci.
Waaw.
Ci saxaar gi ngeen dugg, naka ngeen gisee?
Ah, macha Allah, neex na loolu, macha Allah. Moom am na jàmm, am na xéewal, macha Allah.
Amu leen benn jafe-jafe?
Amuñu benn jafe-jafe, ñu ngi si jàmm baax.
Tur bi naka la?
Maam Thierno Birahim Dame la.
Maam Thierno, nga jóge Thiès dugg ci saxaar gi ñëw màggal si, naka ngeen gisee voyage bi, naka ngeen ko dundee?
Bon, man nag ñëw naa barki démb laa ñëw, Thiès laa jógee, mais sama sœur yi laa jël si woon quoi, ñoom Thiès lañ jógee, voilà.
Ñu dugg ci saxaar gi ñëw, nan nga gisee voyage yu saxaar gi ak ni muy des clients yi?
Vraiment, saxaar si moom lu am solo la, parce que déjà sécurité bi rek lu jar a bàyyi xel la, parce que déjà dafay am sécurité, am lépp ci biir. Ba tey embouteillage beeg yoonam du la sonal, ndax moom day def directement. Kon nag yaakaar naa te tey nombre bi muy jël bari na loolu. Kon yaakaar naa ñun ñuy dëkk ci koñ bi dinañu arrangé lool. Waaw, chaque instant daal gan yi ñëw si bëri moom dañ leen suggéré neen di leen jël saxaar si, ndax dina am sécurité ba pare dina leen kii daal, dina leen arrangé loolu bu baax. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, di si ñaan nag lépp loo xamante ni ne voyage bi kii na ko, ñu ngi leen ñaanal jàmm, ñu dem si jàmm, ñëw ak jàmm, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Jaajëf waay.
Gisee voyage bi ak yoon wi, naka ngeen ko dundee?
Ah, saxaar si de moom tawféex la moom, jàmm rek lañ gis, tawféex la bu baax, waaw.
Sonnu leen ci yoon wi, confortable na?
Déedéet, sonnuñu ci yoon bi de, sonnuñu ci yoon bi daal, neex na daal, daw neex na, tawféexe na.
Paas yi Paas yi yomb?
Ah. Waaw, paas yi yomb na.
Ñaata nga fay?
Man 4000 laa fay, waaw.
Amul nekk dana wàññi circulation beeg yooyu, ngeen teel a agsi?
Non.
Ban heure nga
Neex na, man 9h. Waaw, mais clients yi ñoo kii woon, ñoo yeexoon a ñëw rek, moo tax mu xaw a naaje tuuti.
Jàmm nga ci gis?
Waaw, jàmm laa ci gis moom, tawféex la.
Jërëjëf.
Waaw, voyage bi, train bi confortable na, amuñ si benn problème moom, franchement.
Tarif yi tamit aussi c'est confortable?
Waaw, fii tamit c'est confortable moom, waaw, lépp moom nice moom, waaw.
Da ngeen daan ñëw, yoon bi di am circulation, ngeen dugg ci train bi, loolu aussi tamit c'est
Waaw, train moom c'est la deuxième fois ma jël ko quoi. Waaw, c'est la deuxième fois, parce que moo gën a, pour man moo sécurité quoi, pour man, waaw, te moo gën a gaaw tamit, waaw. Amul dara loo xam ne kii na si moom, franchement.
Booy jël tamit moom ngay jëlaat?
Waaw, bu ñu mën a jàpp, soow Yàlla, waaw, soow Yàlla.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Asalaamaaleykum, man la El Hadj Diouf, nekk chef de service ci Grand Train du Sénégal.
Train bi ñëw tey di première màggal ci màggal Touba, ndax mën nga ñu expliquer liggéey bi naka la demee ak voyage bi?
Waaw, liggéey bi moom ni muy demee mooy ay saxaar la yoo xamante ne dañ ko mettre à la disposition population bi pour mu jëlee leen lu nekk ci côté Dakar, Thiès, Mbacké, Diourbel, Ndoulo, andi leen fii ci Touba. Donc tey boo leen xoolee, ñaari saxaar ñoo départ gaaru Thiès, benn bi départ na 9h, benn bi départ 11h, ñoom ñëpp ñu jëm si Touba. Bu ñëwee tamit dañuy delluwaat. Bu subaa dina am ñeenti circulation yoo xam ne moom la ñuy def, maanaam ñeenti train. Ñaar yi dañuy départ Diamniadio, yeneen ñaar yi départ Thiès. Noonu lañ ko fas yéene def ba buñ ne suba la màggal gi.
Donc voilà, ñu jël équipe personnel conduite, maanaam ñiy dawal saxaar yi, ñiy contrôler ak ñi nga xam ne dañuy jàppale ci embarquement bi, yooyu yëpp ñu mobiliser personnel boobu yëpp pour véritablement yombalal askan bi dem bi ak dikk bi ci màggal bi nga xamante ne sëriñ bi moo ko woote, ñëpp war cee mën a ñëw santale ko borom bi.
Waaw. Ñaata train ngeen am ak ñaata rotation lay def durant fii màggal?
Bon, comme tey di ñaari train ñoo départ. Bon, bu subaa dina am ñeent yu départ, bu gannaaw subaa dina am ñeent yu départ, bu samedi tamit dina am ñeent yu départ. Donc train bu ci nekk dina def lu tolloog 240 personnes, maanaam 240, donc yoo xamante ne donc dina ko indi par jour, train bu nekk. Waaw, donc boo xoolee, donc bu subaa bu ñaar ñëwee, bu ñeent ñëwee, nga calculer ko, nga xool ba samedi, donc di nga gis que lu mu jéggi néew néew na dina àgg ci lu war a tolloog 1000 voyageurs yoo xamante ne maanaam dinañ ko jëlee ci Dakar ak li ko wër, indi leen fii ci Touba. Noonu lañ fas yéene tamit bu mu nee màggal nañ ba ca ëllëg sa, incha Allah rabbi, ñu defaat ko sensu Touba jëm Thiès jëm Diamniadio, incha Allah rabbi.
Ñaari départ Dakar, départ Thiès.
Tey ñaari ñoo départ Thiès, Thiès lañ départ, Dakar amul tey départ. Mais bu subaa dina am ñaar yu départ Thiès, ñaar départ Dakar, maanaam Diamniadio, ñu ñëw. Donc à partir de suba ba samedi, chaque jour dina am quatre départ, ñaar Thiès, ñaar Diamniadio.
Sur les tarifs aussi tamit?
Bon, tarif yi tamit, bon, xam nga rek, comme ku ne train social, donc te ak ku ne màggal tamit ne xam nga nit ñi dañuy déplacé wu, njaboot gi et tout ça, moo tax tarif yi, wax dëgg Yàlla, boo ko méngaleeg li nga xam ne moo xew ci tali bi, da ngay gis que tarif yu abordable la, maanaam tarif yu yomb la yoo xamante ne askan bi mën nañ cee vraiment góorgóorlu pour mën a ñëw fii ci Touba, ñëw fekkee si màggal bi. Donc boo xoolee première classe bi, mooy classe bi nga xam ne dañ ko climatisé. Bu dee Diamniadio nga jógee, da ngay fay 7000 francs bu dee aller simple, bu dee aller retour simple tamit 7000 francs. Mais am nga possibilité jënd aller retour. Boo jëndee aller retour, au lieu que mu nekk 7000 francs, da lay dikkee 6000 francs. Donc fi nga doon fay aller retour 14 000, da ngay fay aller retour bi 12 000. Donc xam nga foofu tamit yomb na, te de foofu classe climatisée la. Bu dee classe bi nga xamante ne nag duñ ko, mooy deuxième classe, nga xam ne ventilo la am. Donc bu dee Diamniadio nga jógee, donc da ngay fay li nga xamante ne mooy 5000 francs, bu dee Thiès nga fay 4000 francs.
Sécurité bi tamit, train bi wax nga.
Sécurité bi tamit, bon, ku ne train ne sécurité. Boo leen xoolee, sécurité ñaari mbir la, maanaam sécurité bi nga xam ne dafa jëm ci train bi ak ci raay bi. Donc am na ay personnel boo xamante ne ñu ngi voyager ak train bi, maanaam yor aspect sécurité, maanaam li jëm ci wàllu ferroviaire bi. Mais am na beneen sécurité boo xam ne sécurité publique la, boo xamante ne aar askan bi la. Te bu ngeen seetloo, gis ngeen que ci biir train bi gis ngeen ci ay gendarme. Kon muy côté sécurité publique ak côté sécurité ferroviaire yëpp, am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir train bi uniquement pour vraiment mën a sécuriser ñi nga xam ne ñu ngi déplacé ak seen i bagages ak matériel bi également. Waaw, donc loolu moom nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla fowuñu ci benn yoon, parce que sécurité dafa am solo. Donc moo tax suñu kéemtulaay kattan lañ ci def ba mën a indi nit ñi ci jàmm, yóbbuwaat leen ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Voilà.
Entrée Touba bi, oto yi jéggi ak saret yeeg yooyu.
Waaw, loolu nag xam nga du ci ñàkk. Xam nga am na maanaam entrée la, li ci gën a kii mooy fi nga xamante ne tali bi dafa traversé raay bi. Bon, bu dee foofu am na ay ndaw yoo xam ne ñu nga fa. Donc bu train bi waree ñëw, donc ñoom dañuy ñëw taxaw pour maanaam te circulation yi. Mais fi complication bi nekk mooy fi nga xamante ne maanaam ay passage clandestin la, maanaam du ay maanaam oto yi dañuy jaar fu leen neex, fu ñu gis ne xej nañ fa rek wala mën nañ fa jaar, dañ koy traversé. Xam nga loolu mënoo ko maîtriser. Donc loolu mooy fi nga xam ne moom foofu la difficulté bi nekk. Mais tamit mécaniciens yi, mooy ñi nga xam ne ñu ngi dawal train bi tamit, armé nañ leen, maanaam nga war nañ wax nañ leen loo xamante ne tey ñoom seen jëm bopp loolu yëpp dañ koy bàyyee xel, ba nga xamante ne bu ñu duggee ci biir dëkk bi dinañ xam nañ fay jaaree, ba nga xamante ne ci kattanu Yàlla dinañ mën a éviter yenn incidents yi par rapport ak ñi nga xam ne dañuy traverser un peu partout, saret yeeg, oto yeeg, borom moto yeeg, yooyu yëpp. Waaw, donc ñooñu moom préparé nañ leen par rapport à ça, ba nga xamante ne prudence la ñuy demee. Moo tax bu ngeen seetloo diggante Mbacké ak Touba, maanaam li fi train bi di accuser kii, maanaam li fi train bi di kii dafa bëri ci temps, parce que tout simplement il faut que mu rouler avec prudence pour mën a éviter yenn incidents yi ak saret yeeg, oto yeeg yu mel noonu. Donc loolu mooy li nga xamante te loolu tamit ci circulation yi ci ferroviaire ci la bokk, maanaam comme li wolof yi di wax, daw ndànk dal ndànk. Voilà, donc loolu la. Xanaa kay utiliser seen antenne bi pour gën a ñaax population bi rek, xamal leen ne leen raay tamit dafa am ku ko moom, et que ku boo ciy jéggi nga xool naka nga ciy jéggee, nga xaar ba xool gauche, xool droite, boo gisulee dara nga doog a traversé. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy recommandé. Mais ñëw rek sóobu mën na indi ay gàllankoor yoo xamante ne maanaam du neex kenn. Voilà, jërëjëf.